Asalaamaaleykum waa dëkk bi, waa quartier bi Kër Massar. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziara. Waaw, équipe Jiddan Family yëpp moo ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax a baax. Waaw, comme niñ ko doon defee rek, waaw, vendredi tey aussi ñoo ngi tollantiwaat liñ doon defaat. Waaw, wax dëgg Yàlla, di rafetluwaat initiative bi. Waaw, à chaque fois si loolu la ñuy njëkkee. Donc ñu ngi ñaan Yàlla rek li ñu sumb suñu borom mottali ñu mottali ko. Waaw, mu teg ci loxoom bu baax a baax a baax a baax ba incha Allah fi ñu bëgg a àgg ñu àgg fa ci jàmm ak salaam. Vraiment, bon, comme ni ko ñenn ñi témoigné tout à l'heure, dafa am solo li ñuy def. Waaw, kun donc lu baax la te suñu borom seetaanuñu benn yoon. Ñun ñëpp vraiment dañoo mobiliser wu équipe bi pour def lan? Pour def ay ndogu di ko séddale population bi. Waaw, parce que tamit nit woor ba ngoon nga yëkkati ndox wala tàndarma jox ko mu ndogu, loolu dafa am solo, loolu dafa baax. Waaw, kon dañuy ñaan Yàlla rek li ñu sumb nii suñu borom, waaw, mu mottali ñu ko si barke yonente bi. Waaw, comme niñ ko gisee nii rek, gis nga gaa yaa ngi nii instant yi nii di joxe ay ndogu. Waaw, presque tout le monde jox nañ leen quoi.
Ok, di nuyu population Kawsara bi yëpp. Waaw, di ko di jiital nuyoo bi nag si imaam yi quoi. Franchement, boo gisee imaam yi, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que ñoom ñoo jàppale nañ si affaire bi quoi. Di gërëm képp koo xamante ne tey jii teew nga quoi, toutes les personnes qui sont présentes. Bon, ñi leen remercier quoi, parce que gis nañu affaire bi, teewaay bi rafet na, macha Allah, jeunesse bi yëpp a ngi fi. Waaw, quartier bi, macha Allah, ñëpp ñëw nañ. Waaw, di rafetlu affaire bi, di wax ne actuellement ñoo ngi suñu troisième édition. Waaw, gisoon nañ ne bañ defee première édition bi, macha Allah, jàlloon na. Bon, affaire yi rafetoon na, gars yi ñaanoon nañu. Waaw, gars yi ñaanoon nañu ñaan bu macha Allah bu mucc ayib. Gis nañ ñaan boobu, boo xoolee nangu na, parce que boo xoolee deuxième édition bi dafa ñëw gën a yokk, troisième bi aussi gën a ñëw renforcer wu. Boo xoolee li ñuy def daal, maanaam am na évolution. Waaw, am na évolution quoi. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ko rafetlu, di remercier l'ensemble des personnes qui ont eu à contribuer de près ou de loin à la réussite de l'événement. Waaw, initiative bi dañ koy rafetlu, c'est une belle initiative qui mérite d'être soutenue et améliorée. Structure bu ko def nag, association bi Jiddan Family la tudd, Jiddan Family la tudd. Yàgg na dox ci développement, yàgg na dox ci social. Waaw, parce que c'est pas la première fois mu def lii. Mooy li ma la wax, moo ngi ci troisième édition am, te daan na def yeneen activité yi bokkul ak yii, comme ay set setal daan na ko def. Waaw, daan nañ def ay VAD aussi pour sensibiliser nit ñi ci wàllu coronavirus, daan nañ ko def. Waaw, parce que ministre de la kii, ministère de la santé délégué woon na gars yi pour ñu def ay kii quoi, ay visite VAD, pour def ay visite de sensibilisation ci coronavirus bi. Maanaam daal, c'est-à-dire benn structure la boo benn kii la, ensemble de jeunes la boo xamante ne buy yëngu ci social, boo xamante ne lan moo ko ñor, moom mooy contribuer au développement du quartier. Waaw, ci la ñuy dox, ci la ñuy wax, waaw.
Asalaamaaleykum waa Kër Massar. Waa ah, li moom kontaan naa si waa Jiddan Family. Waaw, parce que bi ma duggee Kër Massar 2003 ba léegi, maa ngi fi soog a gis gars yi organiser li seen association bi moom. Yàlla na ko Yàlla yokku yokku ba à la fin ba déwén ñu def lu ëpp lii. Vraiment, daa bare daal, xolu koñ bi sedd nañ guy guy guy, ñëpp kontaan nañu, macha Allah. Yàlla na Yàlla yokku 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 ba ñëpp yëg ko, macha Allah. Kontaan nañ torop torop. Man moom xam naa ne koñ bi man maa seen jigéen daal, waa Jiddan Family. Vraiment dama leen sonal yëpp leen, man maa seen lépp daal. Vraiment kontaan naa, kontaan naa, sama jëkkër kontaan na, ndax ñoom moom lu ñu am avant tout rek mari Pape ba pare. Li may ñaanal Jiddan Family daal moom, Yàlla nañu yokku ba yëg ko. Yàlla balaa déwén ñu rey ay nag, togg ay berne ya nga xam ne macha Allah ñëpp di ko tudd. Bëgg naa nag Sénégal yëpp xam ne Jiddan Family Kër Massar taxaw nañu. Ay xale yu baax lañu, yaru, am diine, bëgg seen dëkk, liggéey moo leen tax a jóg, am fulla ak fayda, gëm seen bopp. Yal na leen Yàlla yokku ba déwén incha Allah ñu rey nag berne fi ba nga xam ne koñ bi kenn du togg ndogu. Vraiment daa bare daal moom macha Allah, ñëpp a ngi sant Yàlla baax, ñëpp kontaan nañ daal. Xol yi dafa sedd guy. Man kon man damaa bëgg a lekk, man daa ko jox nañ ma mbuusi rek, kontaan naa vraiment. Ok, yal na Yàlla def jàmm balaa déwén affaire yi gën a yokku daal. Ren moom kontaan nañ, daaw tamit la même chose. De déwén moom yéene naa leen, yal nañu rey nag, togg ay berne yu baax, yokku ba macha Allah daal. Kontaan naa ci ñoom. Yal na Yàlla defar lépp, yokku lépp, may leen wér ak fekkeek tal.
Waaw, salaamaaleykum waa KM Info, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Di am mbégte ak contentement bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw si suñu kii bi, suñu programme bi, suñu troisième édition kii séddale ndogu bi mooy suñu troisième édition. Dugg nañ si bisimilah rahmaani rahim, Génn nañ ceeg alhamdulilahi rabbil alamin, di wax ni Yàlla nañ ko yàgg a feete ay ati at. Waaw, ndax suñu mission mooy fii Marmite du Cœur àgg, ñu àgg fa. Waaw, fii ñu ni ñu démarré nii, ku ci nekk moo jaayante li ne sa poche nga génne ko. Ay jeunes yu ambitieux ñoo fi nekk, am engagement, am détermination quoi. Jeune quartier bi la, lépp lu ñuy def quartier bee tax ñu koy def. Waaw, képp ndagu yi ñuy def yëpp ci quartier bi lay delloowaat. Amul kenn ku ñu ci kii, ñun ñu ñëpp suñu moyen bopp lañ jël def ko di ko delloowaat ko ci quartier bi. Je pense que ni loolu la rek di wax ni Yàlla nañu Yàlla may ñu yàgg ko feete ay ati at, fi ay Marmite du Cœur toll ñu weesu lu toll suñu weesu suñu njort weesu na foofu quoi. Je pense que ni loolu la rek te wax ni Djidane Family mu ngi ci social, su seen but yëpp social la quoi. Je pense que ni loolu la. Ñun ñu ngi tendre ci yeneen domaine, ñu ngi tendre ci yeneen domaine. Terre yi ñuy joxe nii ci àll bi, ñun soxla nañ ci pour ñëw foofu bay fa, gën a promouvoir autosuffisance alimentaire bi. Waaw, wasalaam, di leen béggee quoi, di leen ziar, di wax ni gars yi na ngeen abonné ci chaîne KM Info. Waaw, chaîne Kër Massar la. Waaw, waaju ambitieux ñoo fa nekk, ay jeunes yu dynamique, di wax ni na fa ñëpp abonné, ñu gën a like chaîne bi, ñu pousse ko ba ci kanam. Su télé bi suñu télé la quoi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla ak yont bi jëmmi Seydina Mohamed, ñu ngi gërëm sunu njaboot gi, di gërëm sunu njaboot gi, di yaakaar sunu njaboot gi li nga xamee ne bu ëllëgee danañu xam ne bu ñu fi nekkee danañu taxaw, bu ñu fi nekkul danañu taxaw. Di leen ñaanal Yàlla ak yont bi jëmmi Seydina Mohamed, Yàlla na leen Yàlla dimbali ba seeni doom defal leen ko. Taxaw nañu jumaa ji, taxaw nañu quartier bi, taxaw nañu mag ñi, taxaw nañu ndaw ñi. Amul góor, amul jigéen, ñoom ñëpp xam nañu ni ginnaaw Yàlla yont bi doole bu néewee doole aw. Xale yi nag tubaar fakale lu ñu leen di bàyyee rek mooy Yàlla. Yàlla na mi nga xamee ne mooy man te mooy def. Yàlla na Yàlla ak yont bi jëmmi sëñ Babacar Sy taxawu, taxaw képp jul ci barke Salaatul Faatih. Jumaa ji itam noonu lañ fi taxawoo, amul dara lu ñuy lijjanti ci carte bi te ñoom lijjanti wuñ ko. Kon nag ginnaaw Yàlla yont bi, Yàlla rek a man te moo am, te moom la ñuy xalaat ni moo am, te moom la ñuy yëkk yëg ni moo am. Kon nag ñu ngi leen di bàyyi ak Yàlla. Yàlla na Yàlla yeggal seen mission ci barke Salaatul Fatiha. Tubaar fakàlla, sant nañu Yàlla yont bi jëmmi Seydina Muhammad.
Asalaamaaleykum waa quartier bi, waa Djidane Family, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci activités yi nga xamante ne ni déroulé nañ ko ci mois de Ramadan bi. Waaw, di am satisfaction, di am contentement, waaw, ci lépp loo xamante ni daal def nañ ko du début à la fin. Vraiment di remercier toute l'équipe Djidane Family, waaw, en particulier le président Abdou Ndiaye ki nga xamante ni moom moo ñu jiite, am yéene tamit jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di remercier aussi tout le monde daal, parce que fii képp ku nekk rek sacrifié wu na, yëkkati na loo xamante ne génnee na ko ci poosam dugal ko, te amaana loolu xajoon na feneen. Waaw, mais bëgg réussir, bëgg événement bi réussir, tax na ñoom ñu def sacrifice yooyu noonu. Vraiment di leen remercier ci acte yooyu noonu, engagement bi ñu am, détermination bi ak abnégation bi nga xamante ne tey ku nekk moo ngi koy doxee fii nii. Waaw, amul kenn koo xamante ne tey toog na deful dara, non, ku nekk rek am na lu mu def. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla yàggal ci ànd bi, Yàlla defal ñu jàmm ak salaam. Ñi nga xamante ne tey jii ñoo ngi ñuy jàppale, ku ci mel ni Kéba bi nga xamante ne mu ngi ci marché Kër Massar. Waaw, vraiment jël na lu bari def ko ci affaire bi pour affaire bi jaar yoon. Di ko remercier bu baax a baax a baax. Djidane Family mu ngi lay remercier Kéba, di la ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Di remercier aussi, bon, un homme, bon, du ma tudd turam, c'est un volontaire, vraiment jàpp na ci affaire bi, vraiment gis nañ loxoom ci biir. Di ko ñaanal Yàlla aussi, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Waaw, di remercier aussi, bon, ki ci mel ni Ablaye Tall, vraiment ci quartier bi la nekk, jàppale nañu moom aussi ci kii bi, ndax gis nañ loxoom def na ci ay mburu yooyu noonu yëpp. Bon, dañ koy remercier. Di remercier aussi chef de quartier bi, monsieur Sy Abdoulaye. Waaw, moom tamit vraiment kenn demul mu des, parce que ginnaaw Yàlla tey moom moo ñu gën a taxawu, jàpp ci affaire bi bu baax a baax a baax. Waaw, boole ci boppam. Donc tamit di remercier encore Adama Sow, vraiment yow tamit jërëjëf, Gàcce ngalaama, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla dooleel la. Waaw, di remercier aussi ñi nga xamante ne tey dugal na seen loxo ci biir te ñun xamuñ leen vraiment, parce que ku nekk dañuy ñëw rek gis ay ndimbal quoi, di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ne tey mënuma wax seen tur. Waaw, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Di remercier aussi Aji ki nga xamante ne jigéen la kott ci biir équipe bi. Waaw, moom aussi taxawaayam rafet na. Waaw, jigéen bu mun góor la quoi, parce que tamit depuis début bi ba léegi, waaw, mu ngi ciy def kemtalaay kàttanam. Waaw, jàpp ci programme bi ba affaire yi réussir. Loolu aussi dañ ko koy ndokkeel bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla aussi li nga ci def yëpp, Yàlla na la ko suñu Borom fay si ay yiw, Yàlla defal la ko ci jàmm ak salaam, li nga bëgg Yàlla may la ko. Waaw, di remercier Momo Diallo aussi, tey aussi def na benn acte bu noble. Waaw, ñëw na fekk ñu fi vraiment. Bon, bien vrai que ni moom, bon, xawoon na am rareté parce que liggéeyam may moo ko may, mais def na acte de présence boo xamante ne am na solo. Génnee na, dugal na loxoom ci poosam, génnee jàppale ñu. Waaw, jàppale ñu pour affaire bi aussi réussir. Di remercier tout le monde vraiment, su ma limee rek damay juum, parce que am na ñoo xamante ne Yàlla xam na ni man xaw ma seen tur, mais ñu ngi ci biir. Waaw, ñu ngi ci biir. Di ci mel ni am na ku ki nga xamante ne mu ngi ci mairie bi, man aussi damay fàtte turam, mooy Adama Sow. Voilà, Adama Sow, vraiment moom aussi jàpp na ci bu baax a baax a baax. Adama Sow, jërëjëf. Jidane Family mu ngi lay remercier, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla nangul, Yàlla jàppale la quoi. Vraiment instant yi moom xol moo fees, parce que li ñu waroon wax, li ma waroon wax yëpp wax naa ko léegi. Sans monopoliser la parole, je vais donner la parole à Bada Ndiaye bi nga xamante ne ni moom tey war na am ay kàddu yoo xamante ne ni dina ko jàllale. Vraiment merci beaucoup, ah, merci beaucoup tout le monde. Waaw, soxla nañ aussi nag ay ndimbal quoi, parce que tamit, bon, bien vrai que nit ñaa ngi ñuy dimbali, mais.
Salut les enfants.
Mais dafa des quoi, parce que déwén incha Allahu rabbi, suñuy objectif, suñu mbébét mooy déwén incha Allah ndogu yi ñu koy def ay bernde, ñuy commencé ci ay ginaar, commencé ay xar, ay nag. Vraiment bëgg nañ quartier bi yëpp yëg seen bopp ci loolu, ñu jàppale leen bañ xam ne jàppale nañ leen, parce que ñun suñu but nekkul ci ay affaire de ndogu kese. Depuis le début ñun suñu but moom mooy le social, parce que lépp social la. Dañuy gis ñun tey jii suñu bilan annuel, événement bu am, dangay gis ay cas de social yoo xamante ni dañ koy def ci biir, ah, avec discret pour nit ñi rek bañ a xam affaire yooyu noonu. Mais ñoo ngi koy ñoo ay jéego yu mag daal la ñuy def ci kii yi, lu ci mel ni ay Tabaski, ay Korité, xam nga, ay Pâques. Suñu mbokku chrétiens yi aussi vraiment ñun tamit, bon, parce que communauté lañ, union lañ def, benn lañ, jullit bi, chrétien bi, mais bon, on est ensemble quoi. Waaw, di ñaan Yàlla rek, bon, li ñu bëgg lépp Yàlla nañu suñu Borom yóbbu ci jàmm ak salaam, jàppale ñu ci daal. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Xaaral ma jox parole bi Bada Ndiaye moom.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp, di am contentement bu baax a baax. Daanaka Emar fi nga daanalee rek foofu laay yëkkatee kàddu yi quoi. Comme li nga wax, Jidane Family, gars yi nii la quoi, famille la quoi. Maanaam tu bu nee Jidane Family, maanaam lu rafet ci famille bi. Famille baa ngi nii composé ay jeunes yoo xam ne ñoo nekk ci koñ bi, volontaire rek uniquement ngir defar seen gox. Ñoom ñoo toog nii, ñoo nekk nii. Waaw, sunu soxna si nga xam ne tamit moo ci rax, moom it ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Taxawaayam, comme ni ko secrétaire waxee, am na solo bu baax a baax. Di gërëm toute l'équipe nag, bàyyiwuñ kenn. Kenn tamit dañ koy defal mention spéciale tey. Lii Yàlla buñ ko réussir tamit bay na ci waaram, muy Mansour Sow, président organisateur. Wax dëgg Yàlla, lépp ci loxoom la tegu. Te lii yemul rek ci joxe ndogu yi ñuy joxe ndogu. Nii lañ koy defee ci xew yi, ci programme bu mën a am. Ay jeunes lañ ñu nekk ci quartier bi, volontaire ngir jàppalante rek suñu biir, defar suñu gox, réinsérer waat xale yi nga xam ne wax dëgg Yàlla bëgguñu ñu tegu ci yoon boo xam ne tamit teguwul. Loolu rek moo tax gisoo jeunes yi, xale yi yëpp ci lañ bokk. Ay jeunes lañ, tooguñu suñu ruq rek ni non, ñun ay mag lan rek wala tooglu nañ beneen niveau rek, mais dañoo jël xale yi nekk suñu ginnaaw tamit, ñoom ñëpp ñu réinsérer leen bañ ñu dugg ci naka sudul noonu. Loolu rek moo jot a jot, moo tax a jóg mouvement bi. Bëgg nag ñu ngi ciy woo ñëpp, comme ni ko Emar waxee rek, am na ñoo xam ne jàpp nañ si bés bi bu baax a baax.
Waaw, am na ñoo xam ni lim na seeni tur. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, ñëpp ñëw jàppale ñu xam ne ay jeunes lañu volontaire ngir bëgg a defar seen gox rek, te loolu rek a leen tax a jóg. Utuñu ci dara nag lu dul defar suñu gox kese ñu tax a jóg. Programme bu mën a am ci gox bi nii lay demee, moo xam xew bu fi mën a am, muy bànneex, muy nakar, muy xew dëj, muy ngénte, lu mën a am rek, ñun Djidane Family taxaw nan angu waañ bi, lépp luy mbana wala lépp luy séddale ci biir gox bi rek dañ koy def, te 100 francs duñ ko ci laaj. Kon nag lii ñu defaat nii dafa nekk loo xam ni dañ ko ci yokku nii rek pour mu gën a taaral li nga xam ni mooy weeru koor gi ñu moo tax ñu ñëw di joxe ndogu yi. Mais bëgg daal ñu gën ñu jàppale ci ay matériel. Ñun laaju ñu finance, laaju dara, bëgg ñu jàppale ñu ci ay matériel bu baax a baax. Suñu mbébét pour suqali koñ bi rek, Yàlla def ñu mission bi daal, Yàlla def ñu atteindre ko. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm nag surtout waa KMA Info. Wax dëgg Yàlla ñoom seetaanuñ ñu benn yoon. Bu ñu leen woowee rek dañoo bàyyi seen lépp liñ doon def, ñëw ànd ak ñun ci bis bi, couvrir ñu ngir jàppale ñu rek nag. Wax dëgg Yàlla amul lenn loo xam ne laaj nañ ñu ko, du ñaar dërëm yoo xam ne demandé nu nañ ko. Kon nag waa KM Info, wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi dundal Kër Massar, ñu ngi dundal Kër Massar. Kon yéen tamit ñu ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax, di kontaan si ñëpp. Waaw, na gars yi aimé page bi, na gars yi aimé page bi, xam ne ay jeunes lañ rek yu volontaire wu xam nga rek bëgg a defar seen gox. Ñu ngi gërëm gaa yëpp, di jéggalu nag baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.